Ak Pape Sarr. Ah, Ama Baldé ngi noonu. Doomu Souleymane yaa ngi noonu. Maa la ko wax. Ndeysaan Gora Ndiaye.
Diagne Seras.
Photographe.
Abdou Bakhoum, Abdou Bakhoum, Abdou Bakhoum, grand Abdou Bakhoum, le grand manager, l'homme des drapeaux.
Ku la ko ñamal.
Waaw.
Ku la ko ñamal, ku la ko ñamal, cere Balde, cere bu ànd ak ndawal. Ku la ko ñamal, cere Balde. Ku la ko ñamal.
Le fils de Falaye Baldé.
Ah, Malaw, Malaw Seras. Ku la ñamal noonu, yow Bakhoum. Maa la ko
Seen baay ku la ko dénk.
Falaye Baldé.
La Yàlla may.
Kaw Gourdin. Ay ca Kaw Gourdin. Benn yoon. Ñoxo. Kaw Gourdin.
La Yàlla may.
Ay ca premier combat. Ngeen préparé. Kiriki. Boy Notaire. Préparé leen. Kiriki. Boy Notaire. Préparé leen.
Kaw Gourdin kay tuus. Kaw Gourdin, Kaw Gourdin mooy tuus.
Alors.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, Pathé Baldé ngi.
Ñu fi arène nationale. Ñu ngi fi arène nationale diggante Safi ak Pathé Baldé, le chouchou du public. Pathé Baldé pël bu soxor bi. Ndeysaan, Pathé Baldé Baye Fall bi, Pathé Baldé doomu Falaye Baldé. Pathé Baldé doomu Falaye Baldé. Pathé Baldé de, merci mon frère. Yal na la Yàlla fay. Toogal baax, toogal, dina baax, dina baax. Non, non, toogal, toogal, dina baax. Arbitre bi sifflé na. Arbitre bi sifflé na. Pathé, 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 Safi. Eh, attention, attention Pathé. Pathé physiquement. Pathé, ba duñ la door nga daanu. Pathé, ba duñ la door nga daanu. Pathé Baldé, ba duñ la door nga daanu. Pathé Baldé, ni ngay bëree dara baaxu ci. Pathé Baldé, ni ngay bëree dara baaxu ci. Pathé Baldé, combat bi dafa laaj tuuti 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 négociation. Parce que physiquement dafa des. Oui, nii la. Oui, nii la. Show bi jeex na, physique bi léegi mooy des. Pathé, ki ñu la jox daa diis de. Attention. Arbitre, bàyyi leen ñu bëre. Pathé le grand champion. Mais dafal ndànk Pathé. Góor gi, combat bi dafa laaj tey. Moytul Pathé.
Arbitre. Oh, physiquement. Oh. Oh, doole. Doole. Félicitations. Doole. Koy tàccu. Ndeysaan, le grand champion Pathé. Pathé ngi jégalu. Pathé ngi jégalu. Mais Abdou Bakhoum, lan ngay wax ci prestation Pathé Baldé bi?
Waaw, noonu la, xam nga bu gëj a bëre 22 ans.
Waaw.
Bëre nii.
Ñaata at ba bëriwul?
22 ans.
22 ans.
Loolu ko bëri.
Bu mu gëjee bëreeg léegi. Oh là là, loolu yàgg na.
Yàlla baax na.
Yàgg na, yàgg na. Yàgg na.
Entraîneur.
Nay def entraîné. Grand, looy wax ci Pathé Baldé?
Waaw, Iba.
Waaw.
Sama waay la, dina entraîner rek.
Na entraîné.
Yàlla baax na ba ci kanam, incha Allah dina baax. Na entraîner.
Ah.
Incha Allah dina baax.